Kay.
Revue des titres fii ci Walf FM 99.0, ñu wax ko tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono. Yéenekaay bi nag daal di fësal ci xëtam rapport corps de contrôle yi. Jëwriñ bi ñu dénk lépp lu ñeel wàllub yoon nag nee na nag yoon dana def liggéeyam comme ni mu waree. Dañuy desaani ba tey ak Walf Quotidien mi nga xamante ne sax jot na fësal ci xëtam ni ay tour yu mel ni Mouhamed, Cheikh Tidiane, Aïcha, Fallou, Khadija, yooyee ay tour la ya nga xamante ne sax dañ koy jox liir bi bés ba nga xamante ne sax dañ koy génte. Waaye nag kii di Imam Kanté nee na du ab farata ñi daal di joxe ay tour arabe si suñu doom yi. Ñi daal di xool Le Soleil mi nga xamante ne sax nee na kii di Ousmane Diagne mi nga xamante ne moom mooy jëwriñ bu ñu dénk lépp lu ñeel wàllub yoon jot na àddu ci rapport corps de contrôle yi. Naka noonu sax jëwriñ bi nee na nag képp ka nga xamante ne sax rapport bi nag jot na la épinglé, yoon dana def liggéeyam ngir xam mbiri fu muy mujjee. Waaye tamit jot na xamal ne sax ni texte ba nga xamante ne moom moo aaju loi lanceur d'alerte nag du yàgg dara danañ ko jëbbal, daal di ko teg ci loxo njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye tamit la nga xamante ne moom Si ne baax nag policier yi teg nañ ko loxo. L'évidence daal di wax ci Sonaged SA, mu nekk ab benn bërëb liggéeykaay ba nga xamante ne sax jamono ji sooxe na lool, wala sax mun nañu mi ngi ci sukuraat bu ñu sukkandiku ci suñu naataango yi. Ba tax na sax liggéeykat yi fa nekk nag nee nañu xapati nañ ab grève ngir rek ñu mën leen fay seeni salaire ya nga xamante ne société bi ni amal na leen def na ay weer. Li moo gën fës ci revue des titres fii ci Walf FM 99.0. Di jaajëfal Famara Diédhiou ci partie technique bi, waaye tamit di jaajëfal.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen ziare bi leen saa su nekk, comme ni leen koy faral di defalee rek. Lii nag benn kër la bu ñuy jaaloo fële ca Tivaouane Peulh, kër goo xam ne mi ngi nekk R+1, pare na, am na ñu ci dëkk. Ci suuf la am ñu dëkk, ci kaw tamit pareegul noonu, mais ci kaw kuule nañ ko, def na lépp, xanaa finition rek moo des, ñëw monter say buntu raax et cetera. Waaw, kër gaa ngi noonu, mi ngi nekk tamit fee ca Tivaouane Peulh. Mètre carré bi mi ngi nekk 10 sur 15. Waaw, ci suuf nag am na quatre chambres, quatre chambres ak benn salon. Te néegi tamit ci suuf ay néegi mag la, am na yu ci am salle de bain tamit ci ak waaj ak douche. Ci kaw tamit la même chose, am na tamit quatre Chambre ak benn salon tamit ci kaw. La même chose daal, li nekk ci kaw moo nekkaat ci suuf. Boo xoolee mu escalier yaa ngi noonu ngeen gis ci kaw, moom la waa ji di yéeg noonu. Nga gis ne ci kaw tamit la même chose daal. Pare na. Ku ci bëgg daal information yi gën a leer rek, mën ngaa woote ci numéro téléphone boobu di affiché ci baaru écran bi di 77 911 75 66, wala nga woote tamit ci beneen numéro bi 77 993 28 18, 77 911 75 66 wala 77 993 28 18. Boo ci wootee ñu ci gën a am information yi gën a leer. Mi ngi noonu. Kon sama gars yi, jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf.